Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen ziar waat ñaan jàmm yéen ci Guyaar Sarr TV 18 mai 2025. Ñëw ci xibaar yi, dañ koy door rek mbirum pèlerinage Makka 2025. Ñun nag bu ñu totalee 33 vol yoo xam ne Sénégal war na ko mën a yóbbu fële ca Arabie Saoudi, nga xam ne si daal Sénégal li nga xamante ne si war na ko yóbbu ci ay vol daal 33 vol la ñu xaymaagul. Ñu ne sax pèlerinage boobu nag Makka 2025, ñu ne vol bi nga xamante ni moom jot na dem, ñu ne nag 141 hommes ñoo ci nekk, maanaam 141 góor ñoo ci jot a dem. Ñu ne nag 201 femmes, maanaam 41 jigéen ñoo xam ne si daal jot nañoo dem quitté AIBD, nga xam ne si ñu ngi fi jóge 23 heures 15 minutes wutali fële ca Médine pour aju Màkka. Ñu ne nag un gendarme boo xam ne si daal dañu ko gis mu faatu. Ñu ne nag fële ca PS Richard Toll fa lañu ko gis mu faatu. Moom mi nag mi ngi nekkoon ci école gendarmerie. Ñun nag dañ ko gis mu faatu, xamaguñ lu ko faatu, xamaguñ lu ko faat boog. Xibaar bi daal lañu joxe. Ñu ne nag benn camion boo xam ne ci la dafa saaraan dugg ci benn kër, daal fay faat benn xale bu am 15 ans, dëkk Daaru Xudus. Wu leerul nag benn ban Daaru Xudus la, waaye nag Daaru Xudus daal lañu wax, te jàpp nañ ne nekkut bi ci Tuubaa. Waaye nag ñu ne daal camion moo saaraan dugg ci benn kër fële ci Daaru Xudus, rey fa benn xale bu am 15 ans. Dañuy dem fële ca Koungheul nag, lu doy waar mu fa am nag. Ñu ne daal benn lakk koo xam ne si daal am na fa, ñu ne vers 3 heures du matin. Loolu nag mi ngi xewoon ci 17 mai, maanaam guddi 17 mai jàpp 18 mai ci marché central bu Koungheul. Ñu daal yàq na fa cantine yu bare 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 bare. Ñu ne MF Cissé commerçant tissu, ñu ne nag moom rek li mu fa yàqule rek mën na 13 millions. Kon xam nañ ne lakk ko gu métti la ba xam ne daal commerçant yi bari bari yàqulu nañ fa. Ñu ne daal ki nga xam ne ab jaaykatu tiis la woon, perte na fa doo toll 13 millions. Dañ koy jeexale wàllu MMA. Ki nga xam ne mooy Zarko nag, moom xam ngeen ne doon na nekkoon fële ca biti réew, doon fa jonganteel ay doomi biti réew ci MMA ba nga xam ne ma daal moom mbirum dóorante lay doon daal. Moom daal moom nag lu doy waar moo fa am nag, ndax koo xam ne moo la fa joteel daal ginnaaw ba seen combat yooyu jeexoon daal, liñ li ñuy sukkandiku ci information daal dafa am ku mu fa jam koo xam ne si daal ay wax yu ñaaw la ko doon wax. Guyaar Sarr TV mbokk ñu ngi leen jaajëfal, dana ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaar Sarr TV. Ñu ñaan ngeen abonné, partage. Asalaamaaleykum.